Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu Borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñu Yàlla yónni ci mbindeef yi, ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci Kun Kaati Man. Wax naa ko, sëñ baa ngi ko bind lu njëkk muy dem ci géej gi, muy ndénkaane bu am solo, di ñetti bayit, di baxaru kaamil, di ndénkaane yu am solo yoo xam ne képp kuy sàkku xam-xam, képp kuy wut xam-xam, war nga ko bàyyi xel. Tey nag la sunu juróom-ñaareelu bind. Kon sëñ bi nee na del nëbb sa lor ak sa ñàkk, kon da nga am li nga bëgg, da nga raw sa maag, da nga raw sa maas. Yow mi sàkku xam-xam, bul baril jàmbat de, muñal ba nit ñi jàpp ne yow yaa ngi ci xéewal, ndax xam-xam deefu ko jox ku ragal xiif. Sun boroom ak dégg mi ngi koy ilham, xam-xam mi ngi koy ilham jaam ba nga xam ne daa dëkk ci di muñ. Sa buur la wax si xamu baalaxa. Na nga sax ci jàng ak di baamu say leçon ak di yër. Bul yitte woo wërsëg, Yàlla moo warlu ki sàkku xam-xam wërsëgam. Ragalal Yàlla te sàmm diine, te xam ne xam-xam Yàlla du ko jox kuy ma Yàlla wala ab tooñkat. Mu ne ko kon na il kawaaki hiba wal xawaaniya waxtasil in tatnu minha min ridan laa taslam. Na nga sori, na i soril, na nga sori alkawaahiba, jamhu kaib la, mooy jànq rek. Waaw, jànq rek. Wa huwa taabirun an saabati alxasanaa'i. Ba tey mën naa taxbiir jigéen ju rafet. Kon moytul jànq ji. Alxawaaniya mooy jamhu xaaniya, mooy jigéen ju rafet bi nga xam ne ab taaram doy na ko wëlif muy toilette di dem salon aka li xew léegi, moom mën na ko caa bañ a fekk, ndax taaram moom doy na ko, ku rafet ba ñëpp xam ko la. Kon sori leen, waxtasil mooy sori leen, beru leen. Lu tax ma ne la sori la jànq ji ak ñu rafet ñi? In tatnu, boo leen jegee, boo jegee alkawaahiba wal xawaaniya, boo leen jegee mooy min haagi min radan laa tasami, doo mucc ci alkane, doo mucc ci alkane, doo mucc ci seen fitna wala mucc gu alxawaaqi bu saya. Kon bayit wii bayit wu am solo la. Na il kawaaxiba wal xawaani waxtasil mooy benn satre bi, in tatnu minha min ridan laa taslami mooy beneen bi, xabub ñaareel bi. Kon sori leen, boo dee jaxasoog ñoom doo mucc ci alkane. Alkawaaxiba mooy jamxu kaahib, mooy jigéen ji nga xam ne dugg na ci ati waxambaane, tàmbalee ñor, kooku mooy alkawaaxiba. Alxuraan sax wax na ko, wa kawaaxiba ataraba, ci sóoratin naas, sóoratu naba yi. Kon Kawaaxiba mi ngi noonu. Alxawaaniya mooy jamxu xaaniya, mooy jigéen ju taaru ji nga xam ne taaram naturel doy na ko wolif muy wut leneen lu ko taaral di dem sano kaka. Bu doon taya, bu doon jamono ji, mooy ki nga xam ne soxlawul buy photo, soxlawul dem Sénébak, waaw, di yokk taaram, taaru boppam moom doy na ko wolif leneen. Waaw, ndax jigéen ñaar la, am na ñooñ dañuy tawaale te soo ko rafet, am na ñooñ boo leen fekkoon ca ñu jóge ca waañ wa sax di toggee mat, nga xam ne ñii ñu rafet lañ. Kon soril jànq ji ak jeeg ji, rawatina ñu rafet ñi, ñu taar ñu, sori leen, ndax boo leen jegee rek doo mucc ci alkane. Wax nañ ni alkawaaxiba dafa gën a tarkiis ci melaw yaram. Nit ki dem ba ñor ba yaramam mat sëkk di waxambaane. Alxawaani dafay juñu ci jamaal, ci rafetaay bi nga xam ne du aajo ngay dem di toiletu. Kon soril jànq ji, soril ñu rafet ñi ci jigéen ñi, soo leen jegee doo mucc ci alkane. Soo leen jegee doo mucc ci alkane. Kon jege jigéen ñi, waxambaane yi ak ñu rafet ñi, ku leen di jege doo mucc ci fitna. Doo mucc ci fitna, benn muy fitnay àgg ak ñoom fa warta àgg, wala fitnay tuuma topp la, rawatina jamono ji nga xam ne moom mbilim mbàcc rek ñu ji nit ki tuumay viol. Te ku leen jegewul mën nga caa mucc. Kon yëpp léeg-léeg nga gis ndeysaan kuy jaxasoog jigéen ñi, jiñ ko tuuma, tëj ko 10 ans, xam nga ne kooko muccul ci alkane. Maasalla, wala mu def ak moom leneen loo xam ne nii àddina ju tukki mu ko gën a woyof. Kon na il kawaaxiba, soril jànq ji, wal xawaani ak jigéen ñu rafet ñi, waxtasil ta nga beru leen. Lu tax ma ne sori leen, beru leen, bul laal, bul jege? Li tax ma wax loolu mooy intadnu, ndeem jege nga leen, min ha ci ñoom, alkawaaxiba wal xawaani ne boo leen jegee rek min dan laa tax doo mucc ci lor. Kon bayit wii dafay digle ñu sori jigéen ñu rafet ñi ak jànq ji, di wane ne jege leen day indil nit ki alkane ak tàbbi ci fitna. Kon ku bëgg a mucc ci ñoom, na leen beru, na leen sori, ndax ku leen di jege rek doo mucc. Kon bayit wi nag bayit bu am solo la. Gis nañ ci attibaax ci diggante naa i ak intadnu, sori gi ak jege gi. Kon loolu lu am solo la. Gis nañ ci al ijaas bil hasfi. Kon bayu daal bayit wu am solo la, nga xam ne daal dafay ñaaxee ci sori jigéen ñi ak ñu rafet ñi ak jànq ji, ndax boo leen dee jege doo mucc ci alkane. Kon bayit la am solo di wane ne yow mi sàkku xam-xam, soril jigéen ñi, jeeg ji, soril jànq ji, au moins soril jànq ji ak ñu rafet ñi, ndax boo leen dee jege doo mucc ci alkane. Kon mucc daal mooy nga sori leen. Boo leen dee jege, mucc doo ko mën a def. Mucc ci sa diine, mucc ci tuuma, mucc ci lépp rek. Kon naa il kawaa iba wal xawaaniya waxtadil in tadnu minha min ridan la taslami. Soo leen dee jege rek doo mucc Ci alkane, xeetu alkane. Te nag yonent bi waxoon na ko: ittaqu dunya wattaqu nisaa fa inna awala fitnati bani israil kaanat fi nisaa. Xadis bi Muslim moo ko solo. Ragal leen àddina, ragal leen jigéen ñi. Fitna ji njëkk a tàbbi ci bani israil, man ko Yàlla nga ko jaarale woon ci jigéen. Kon sàkku xam-xam wala di tarbiyu, di wut këramal suñu borom ba noppi di jege jigéen ñi, loolu munta ne, munta ànd. Moo tax Seexul Xadim radiyallahu anhu daan ber keesu jigéen ñi ak ber keesu góor ñi, ñi sàkku xam-xam ba gisante sax duñ ko def. Njaarim daawutoon am ponkal jox ko aw yat bu taxaw ci buntu jigéen ñi ne ko koo fi gis rek na yat wi dal bu noppi nga soog a lijjanti kan la. Ku bañoon jaxasoo la góor ak jigéen, rawatina kuy sàkku ngërëm. Waaw, ki moom jege leen, moom kuy sàkku ngërëmal Yàlla jege leen. Léegi sa yitte suufe, léegi sa yitte suufe. Kon yow mi sàkku xam-xam, déglul ndénkaane bu am solo bi sëñ bi jox la, te mooy soril jànq ji, soril jigéen ñu rafet ñi, te beru leen, bañ leen a jege, ndax boo leen jegee doo mucc ci alkane. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.